Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa daara Tafsir Maba Jaxu Ba ñoo ngi leen di siyaare. Ñu def fii yóbbulu àjjuma tey. Yóbbulu àjjuma gi nag ñu taxaw daf seetlu ci tolluwaay jamono ci suñu xale yi jigéen ñi nga xam ne manqué nañ kilifa lool, xawma kilifa manqué ci seen solin, seen waxin, ci seen doxalin. Xale bu jigéen ba ci gën a ndaw léegi moo la gën a ëpp dayo, gën laa jéggi bët, di def loo xam ne magam sax ñëwu ko def. Xawma nag waajur yi ñoo bàyyeendiku, xawma xale yi ñoo ñaqale yor, waaye lu ci mën a am de kenn ku ne war naa xoolaat boppam ngir suñu àdduna gi mën a jàkk ëllëg moo xëy mën cee am yaakaar. Xale yi am na liberté lool, nañ nekk ci mbedd yi di dox di taxawaalu, nekk ci appartement yi di jëfandikoo yu bon yoo xam ne kenn mënu wax lu mu doon, nekk ci internet ba ne ci njëriñ. Koo ci gis da ngay jàpp ne yeewu ci kër, yeewu ci baay, waaye yeewu ci yaay. Loolu nag waajur bu nekk na nga xam ne responsable na ci kaw ki nga yilif, te ëllëg yawmal qiyaam bépp responsable Yàlla dana woo laaj lam la jiitaloon ba xam noo ci doxee. Kon nag war nañu góorgóorlu lu baax ci yaraat njaboot gi, ndax éducation kat bi ci gën mooy bu gone gi nekkee ndaw nga teel kaa tàmbale ci moom ngir mu màggale ko. Xale bu nekkee ndaw danga koy teel a yar ngir mu màggale ko, di wax ko nu muy toogee, wax ko nu muy lekkee, wax ko nu muy naanee, waaye wax ko nu muy solee ay yéreem, moo xam wodd la, moo xam lu mënti sol, nga wax ko nu mu koy solee, nga wax ko sax nu muy xoolee du nekk ci biir mbooloo, nga wax ko sax bu toogee ci mbooloo nan la war a jógee. Loolu yëpp danga kaa war a jàngal xale bi. Nga jàng ko bi tëdd guddi sax nan la war a tëddee, ak nan daa war a lekk ci biir mbooloo wala warut a lekk ci biir mbooloo, wala mbedd la si war a lekk warut a lekk ci mbedd, wala mbalit mi ñuy sànni ci mbedd mi da ngaa war a sànni ci mbedd mi wala ngaa war a denc ba gis popeel. Loolu yëpp waajur dañ kaa war a jàng seen xale yi, ndax bu njëkk ba kat maam yi ñoo laay nekk ci biir kër gi di léebal xale yi, di leen jàngalaale éducation yu am solo, waaye léegi maam yi amatu fi. Kon nag bépp waajur bu nekk sa dund gi lu mu xat xat xat, liggéey bëri bëri bëri, war nga am ay waxtu yoo xam ne war nga kaa passé sa njaboot di ci waxtaan ak ñoom, ñu miin la, ñeme la, xam la yow yaay kan, ba mën ëllëg nga mën leen digal ma leen tere. Ko mbokk yi, kilifa di def yëfi kilifa moo tax ñi muy def di mën a xool ci ñoom, di mën a xool ci moom, di mën a def yëfi kilifa. Waaye kilifa goo xam ne moo gën a sàggan ak njabootam, lu ko neex lay wax, lu ko neex lay seetaan, fu ko neex lay dem, lu ko neex lay jëf, kooku ak njabootam bëggee mu yaru dana jafe lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa fonkoon lool xale ngir ñu yar leen, ngir ñu toppatoo leen, ngir ñu sàmm leen, ndax xam ne ndaw mooy doon mag ëllëg. Kon ne man bàyyi xel bu baax suñu ndaw réew yi, ndax ëllëgee suñu réew mën a jàkk. Da ngay gis xale bu jigéen boo xam ne lum ñame waajur bu jigéen muskaa ñame, xam ne xale boobu tëju ci appartement ay fan, bàyyi ay këri waajuram, di jëfandikoo ay jëfandikoo yu bon. Loolu day na waar. Na gis xale boo xam ne nekk ci biir TikTok bi di fecc ba ay jumba xam di feeñ ak yu poojam, def bopp neen. Mbokk yi, mel ni amut ay waajur. Yow da ngay xool ba yàgg na est-ce que kii am na ay waajur sa ngay laaj. Que li tax ngay xam ne am nañ kilifa, seen kilifa yi jógut mooy ku si bëggoon soxna tey mu yabal si kilifa. Kon kooku am na kilifa, waaye kilifa nga ko moo bàyyi loxoom. Ndax xale boo fi gis muy taxawaat ci mbedd mi, boo si bëggoon soxna tey mu ne la dama am kilifa. Kon ay kilifaam ñoo jiw seen responsable wala ñoo bàyyee na ko. Mbokk yi, xale yi, xale nekku na lekk ak naan ak sotti ak soo yi dafa rek damay xale, déedéet. Xale dëgg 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 mooy ki ko yar, ba teg ko ci yoon, ba ëllëg mun ama boppam njariñ, amal société bi njariñ. Kooku mooy ki fonk xale. Yal na Yàlla dimbali, yal na Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar ci yàqu-yàqu jamono yi.
Yàlla jéggal suñu bàkkaar yi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.